Di ko ndokkeel bu baax ci Poroxaan yi nga xam ne génn nañ ko. Di ñaanal mboolem lu ñu fa ñaan rek, suñ boroom wasaare ko ci réew mi. Di nekk itam barab bu am solo, di barabu ñaan. Nekk événement boo xam ne itam wax dëgg Yàlla bu am solo la. Xëy na réew mi moo am nu mu bindoo ni ko noonu, su ñëwee dinañ ci wax taxaw bu baax a baax, ndax soxna siñ fay màggal dafa doon jàmbaar joo xamante ne du rek yoonu murit ñoo ko moom, waaye l'humanité, maanaam àdduna bépp ko moom. Bari na ñu siiw trop te li mu def defuñu ko. Te itam ñu xam ne coow li muy bari bari ak turam li muy siiw siiw, 33 at la dund, muy 33 ans, muy Soxna Jaara Buso. Di ñaanal suñ boroom taasuñu ci barkeem, yokk leeram, yokk ay ngërëmam. Donc kon vraiment maa ngi am mbégte bu baax a baax di ñëw fii. Su ko defee nag, loolu nuyoo bi la. Comme ni nga ko waxee, bala ñu dugg ci waxtaan wi, yóbbal bi nga xamante ne damay faral di wax ne acteur politique wala un serviteur, rôle bi njëkk ci li mu war a def mooy fajal askan wi seeni naqar ak seeni jooy. Waaye loolu ku ne xam na ne bu fekkee yoruloo nguur doo ko man. Kon li nga man mooy nga jooyle leen wala nga jooyal leen. Rawatina askan wi, am na ci ñoo xamante ne seen kàddu jotiwut fépp. Kon bu ñu Yàlla nattoo ñuy dem ci ay plateau di wax ci turu askan wi, jàpp naa ne suñu devoir ba ci njëkk mooy fu ab Sénégalais nekk, boo amee jafe-jafe buñ ko mënta saafara tamit ñu jooy ko. Kon dañuy jooyal encore une fois Sénégal yëpp, waaye rawatina waa Touba. Ndax Touba dañoo dund ci at mi ñu jàll loo xamante ne 30 at wala 40 at yi fàttalikuma, donte boobu sax mën naa ne yàgg na, waaye li ma bëgg a wax rek mooy bi ma dalee fàttaliku ba léegi fàttalikuma situation bu metti boo xamante ne mel na ne bi ñu dund daaw ci wàllum inondation. Nga xam ne ay junni junni kër la ndox mi nangu ba pare yàq ko. Am na ñoo xamante ne 4 mois wala 5 mois après ci lañ door a dellu ci seeni kër. Am na ñoo xam ne ba léegi dellooguñ ci seeni kër. Bi situation bi amee nag, ñu doon interpeller État du Sénégal, maanaam mu wut une solution urgente. Parce que ku ne xam na ne wàllum mbënd dëgg la, duñu lu ñuy régler ci benn nawet. Waaye nag am na lu ñu woowee ay solution conjoncturelle, maanaam bu mbir ne këtt ne jonn, yow état nga wan ne man mat naa li ma doon. Ndax li Olof naan bis boo gis bis lay xaar, wala bis boo gis bis lay lebal. Maanaam askanu Tuubaa bi ñu tànn ñii di sonnal, di leen sonnal, di ci daj lu ne, mooy jàppoo ne bis bu ñu amee bis ñii dañ ci taxaw taxaw mucc ayib. Mais dafa mel ne c'est tout à fait le contraire. Maanaam jëlale naa ndox mi ñëw nangu kër yi, jéemuñu ci dara. Waaye dafa am lu ñu def lu gën a yéeme loo xamante ne moom benn boroom xel mënu ko nangu. Mooy lan? Mooy bi nga xamante ne loolu am na, dañoo ñëwoon mois d'août. Ginnaaw bi nga xamante ne l'honorable député président Papa Djibril Fall, d'ailleurs àndoon ak man mii di wax ak lenn ci waa serviteurs yi, def na ci liggéey bu am solo. Ginnaaw bi mu taxawee au niveau de l'Assemblée nationale jooyal waa Touba, am ay député yoo xamante ne Touba sax la dëkk, waaye par parloo ak faral Ousmane Sonko moo leen gën wax, moo leen gënal wax dëgg. Ñu weddi la mu doon wax. Mu déplacé wu dem ba ci biir ndox ma, def fa déclaration, ñëpp gis ne li mu wax nii kon kenn lu ñuy fàngal kenn du ko jeex. Ci noonu ca suba ga rek la ñu yabal ay nit ñu recensé koñ yu bari, fu ci mel ne Kawsara Fall. Maa ngi leen nuyu, di nuyu le chef de quartier sëñ Modou Diop ak Basir Diop doomam. Kere bi ñu demee, ñoom ñu nekkoon ak ñun ci biir ndox mi di ñu expliquer. Bi ñu recensé quartier yi lu war a mat ay 10 quartiers, pratiquement quartiers yi inondé yëpp, muy ay junni junni kër. Ñu ne leen léegi état dafa dégager benn montant boo xam ne mi ngi toll ci 2 milliards ak genn wàll, muy 2 milliards 5. Léegi ñu ne 2 milliards 5 yooyu noonu, 1 milliard bi moom la ñuy évacuer ndox mi, ci lañ koy ŋacce. Ba fi ma wax yow, ngacc ndox mi liñ ci ŋàcc matul 5 %. Lépp dañ ko faa bàyyi ba Yàlla xëy na dogal ndox mi ngiis dem. Waaye ñu ne 1 milliard 5 yi dañuy recenser nit ñi, séddale leen ko, ku ci ne war nga ci am lu toll ci 200 000. Mois d'août ba fi may wax ak yow, ba barki démb bi ma ciy mujjee xam dara, un franc kenn ci ñoom jotu ko. Nga xam ne recensé na leen deux fois, dig leen, ba fi may wax yow jotuñu dërëm. Loolu nag damay interpeller bu baax non seulement le président de la République, damay interpeller le premier ministre, damay interpeller aussi Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne moom mooy ndey mbi liggéey yor wàllu assainissement. Te itam gis naa ne paradoxalement ku mel ne premier ministre danañ faral di gis muy attaqué lenn ci gouvernement bi nga xam ne moom moo ko jiite. Mais attaques yooyu mosuma dégg mu tudd ci Cheikh Tidiane Dièye. Du ko attaqué, xaw ma lu tax. Mën a attaqué ministre de comment dire, du commerce, ministre des finances et cetera. Mais mosuma gis Sonko mu attaqué Cheikh Tidiane Dièye, te pourtant moom mooy le seul ministre boo xamante ne liñ ko tudd ci ay dossiers yu leerut mu ëpp. Ñoo ngi fàttaliku ONAS, nga xam ne Cheikh Dieng daf ko accusé publiquement. Ba fi may wax yow, Ousmane waxut, du ci wax, waxu ci. Yaa ngi dégg.
Les 8 milliards de Bakel, moom moo taxaw ne séddale lañ ko, dañ ko envoyé ci ay Orange mu nekk Wave. Waa dëkk bépp génn, ñun jotuñu te gisuñu ko jot. Muy ñaar. Les 7 milliards de Touba nga xamante ne ñoom nee nañ génne nañ 7 milliards def nañ ko Touba. Falaa dëkk, gisuma ku gis ku ko am, ku am wala 7 milliards yooyu fu ñu ko war a def. Donc mu nekk loo xam ne jàpp na ne bu ñu wax scandale, foofu la scandale yam. Te pourtant mosuma dégg Ousmane Sonko mu attaqué Cheikh Tidiane Dièye. Donc loolu xawma lan la, waaye jàpp naa ne bu dee dafa nekk ci logique wu jub, jubal ak jubante, au lieu muy attaqué ñeneen ñi, war a mën a attaqué Cheikh Tidiane Dièye moomu ñu taxaw. Deuxièmement, bi coow li bare, suñu njiitu parti, l'honorable député président Pape Djibril Fall, proposé woon na Assemblée nationale ñu créer une commission d'enquête parlementaire pour leeral 8 milliards yi Bakel yooyu, fan la jógee ak fan la dem. Leeralaale 8 mille 7 milliards 500 yu Touba. Waaye ba fi may waxee yow, pourtant amuñu, amul benn réponse. Te bu dee yaa ngi fàttaliku, am na coow li fi amoon ci Softcare. Ci saasee créé nañ commission d'enquête parlementaire pour vérifier ba xam Softcare boobu noonu ñu doon wax ci wàllum couche yi te mu amoon coow ak serviette hygiénique yi. Def nañ ci commission d'enquête parlementaire. Pourtant bu fekkente ne dañuy jub, jubal, jubanti, li ñuy wax dëgg la ci ñoom, jàppoon naa ne 8 milliards yi Bakel yi ak 7 milliards 7 yu Touba ak la cas de ONAS bi si nga xamante ne la DG moom moo génn wax ay waxam, ñëpp di ko dégg. Waaye loolu waxuñu jëm ci. Ça veut dire quoi? Encore une fois, képp ku gëm ne ñi fi nekk ci jubal jubal lañ nekk, yow tu te trompes. Ñii ci seen bopp lañ nekk. Pour man dëng ak dëngal ak dëngalu ci lañ nekk. Donc nag lu mel noonu bu amee ci dëkk bu toll ne Touba, jëlale naa aspect yu bari. Xam nga Touba, jëlale naa ñoom ni ñu sonne ak li ñu daj ci régime bii nii. Waaye dafa nekk deuxième capitale du Sénégal. Troisièmement, mu nekk dëkk boo xamante ne ci wàllum diine ak li muy représenté, dafay représenté lu baree bare. Nga xamante ne benn bu ne ci aspect yooyu waroon na tax tey ñu jox Touba considération ak gëddaam. Waaye malheureusement dafa mel ne sax nag moom lañ gën a ginnaawal. Maanaam boo doon xool dëkk bu gën a perte ci le fameux tandem Diomaye Sonko, jàpp naa ne mooy Touba. Te li ma wax tamit kenn du ko dindi. Fi ma waxee yow, boo fa demoon, toutes les grandes routes, amul benn route boo xam ne biir Touba baax na. Maanaam tëli yëpp a yàqu. Gis nga ndox mi ni mu yàq kër yi, ni mu yàq tëli yi ko gën a doy waar. Yooyuñu ci, yàbbiwuñu ci, defuñu ci dara. Ah, vraiment mbir moo xamante ni duñ ci wax, bañ ci wax.
Représentant aussi dafa mel
Ña fa nekk tey, les Cheikh Thioro wala Bara Ndiaye, ña nga xamante ne foofu lañ kii, duñ wax sax ci loolu. Tey jii situation fi mu toll, jaadu woon na ñoom ñooñu, képp ku ci wax Assemblée nationale, ku taxaw Assemblée nationale di wax, sooy wax da ngay fëgg taabal ji pour wan ne li may wax ñor na ma, parce que Touba mënuñu koo seetaan nii mu nekk, dafa jéggi dayoo. Donc mbir la moo xamante ne lu yéeme la, mbéjum kanam la nag, ndax ñoom dañ ko fajal seen bopp waaw wala déet, loolu ci kanam lañ koy xam. Mais daal, ce qui est sûr et certain, defuñu leen digoon, dellowuñ naar bi xoromam, fayuñu itam, dellowuñ ngor liñ leen lebaloon ci li leen jiwoon ci ngor aussi, dellowuñ ko waa Touba. Loolu Abdou Aziz mënuma woon a tàmbali di wax ca leen waxuma ko. En tant que acteur politique, comme ni ma ko waxee, su ma mënta faj seeni jafe-jafe aussi, ma jooyal leen ko. Te pour le moment foofu laa toll, awma benn moyen. Li ma am rek mooy sama kàddu gi ma am nii, di am occasion ci yéen ñu mel ni yéen nga xamante ne da ngeen fi nekkal askan wi, ku am lum jooy ñu jooy ko fi. Kon bu ma amee occasion ñëw fii, wax dëgg Yàlla, yeneen actualité lu mu am solo, mënuma tàmbali te waxuma ci kaawu Touba, parce que dafa doon loo xam ne boo fa nekkul di dund, am na loo xam ne sax buñ la ko waxee doo ko gëm. Lu metti la.
Am na solo vraiment, merci beaucoup. Di ñaanaat rek encore une fois, kon message bi daanaka leer na. Jàllale nañ ko aussi à plusieurs reprises. Nañ fexe góorgóorlu si, fexe aussi situation bi ni mel, même bu fekkee lu daaw raw na moom, beneen nawet mu bañ leen a dalaat.
Te ñu jox leen seen xaalis.
Jox leen itam C'est très important.
Xam nga loolu sax jàll na, waaye xaalis surtout xaalis bi.
Xaalis yi fi leerul en tout cas bëri na. Loolu aussi rappel la. Gouvernement bi nañ gën a farluwaat côté boobu ñi koy séddale, mais surtout aussi ñuy engagé loo xamante ne nii dinañ ko mën a def. Loolu it sa problème la boo xam ne souvent autorités yi dañ koy rencontrer. En tout cas, merci beaucoup.